Gi sërëx na, suux na. Ñun yaay tiit nañ, surtout ñun yaay ndaw yi, parce que yaay man yow bu dee ci yow laa yaakaar defaroo pour ma defar sama doom dina jafe man, parce que dama koy wax chaque jour, dama naan waxtaane ko daf ma defar, Adja Ndaak daf ma defar. Su dee man sama defaru maa ngi ko yaakaar ci Adja Ndaak, te am naa doom boo xam ne fi mu toll nii moom soxla na man ma defar ko man, âge am toll na foofu, te man defaru gi maa ngi ko yaakaaree ci ñi ma mag. Donc ñun ay yaayu ndaw lañ yoo xam ne doom yi màgg nañ màgg yu gaaw yoo xam ne soxla nañ seen yaay orienté leen, joyanti leen. Te jamono bu tolloo fii, xale yi dañoo soxla di soxlawuñ déglu ma man, parce que ñun dañuy wooy yaay 2.0. Dañoo soxla déglu ku ci mel ni Adja Ndaak, dañoo déglu ku ci mel ni bëgg déglu ku mel ni Pa Ousmane, ku mel ni Fall, ku mel ni Oustaz Ousmane, Oustaz Matar, ku ci mel ni Oustaz Mohamed Mbaye, wala ñoom Ndeye Fatou Dia da baax, parce que nit yu baax yooyu di wax lu baax. Man ne la man àdduna bi jaar naa ci fii ak fii, te maanaan laan doxaleel nii, ndax na ku la jiitu ci néeg war laa xam fu ñuy taal lampe bi, moo la ko gën a mën a xam. Te wax la fi ngay taal lampe googee moom mooy bañ la nga sërëx ci kàmb, dugg ci loo xam ne ëllëg di nga sonn sonal say mbokk. Li ci source a maam Sidi bu jàppandee rek indil ma, parce que bu ma ko indilee ba expliqué ko yaay la ca xew ak li tax ñu dañ koy indi ci waxtaan bi, affiché waale numéro bi aussi bu mënee nekk, maam Sidi nga jàpp leen ci. Suñu ko indee ngeen xam ni réew mi yaay mi ngi ci guuta. Waaw, mi ngi ci Yaay mi ngi ci guuta, ah mi ngi ci guuta de.
Xanaa lu rëy fa xew.
Kon réew mi dépassé na place ñuy taal ak yooyu noonu rek, dépassé na foofu léegi.
Non, mi ngi ci guuta, mi ngi ci guuta. Sama yaay danaan jikko yi yàqu na. Man ma ne jikko yi dafa yàqu ba lawaale suñuy doom yi, parce que yow mi war a yar bu sa jikko yàqee koy yar. Xale yi léegi boo leen nee jaaral fii dana laan ci yow laa ko gisee.
Su a day ngi nii.
Yaa ngi dégg? Danaan laan ci yow laa ko gisee, yow sama yaay. Maa ngi ñëw ci yéen waa plateforme bi, maa ngi ñëw léegi ci yéen samay xarit. Source A gis nga ko yaay. Maam Sidi ba ci suuf lañ jëm. Xam nga titre bu mag bi dafa ne toutes des mineurs. Titre bu mag bi. Xam nga loolu la bind. Yéenekaay bi mu ne dafa am benn lycée boo xam ne lycée bi mi ngi ci benn bërëb fii ci Sénégal. Bugguma nag tudd turu lycée bi. Nee na lycée boobu xale yi ñi ngi diggante sixième ba terminal. Diggante sixième ba terminal. On suppose que ay xale yu am moins de 20 ans la li ci ëpp. Ak xale yoo xam ne ñi ngi am 10 ans jàpp 19 ans. Yaa ngi dégg? Ñu ne lycée bi xale yi dañu tàmbali woon di séq seen biir. Maanaam élèves yu góor yi séq ak élèves yu jigéen ñi si di indil. Élèves yu góor yi ñooy séq ak élèves yu jigéen yi. Élèves yu jigéen yi nag dañ doon fayeeku élèves yu góor yi. Maanaam élèves yu jigéen ñi bu ñuy séq ak élèves yu góor yi, xale yi dañ naan indi weccit jox leen. Xam nga weccit nag élève ak élève duunul, ndax xam nga ne élève comme yow xaalisu ndékkeem lay dajale takk biiram ñëw jox la. Ñu koy def ci biir xale jigéen ñi, maanaam di jaay seen bopp ci biir école bi nag lañ ko doon defee, di ko def ak seeni moroomu élève. Bañ demee ba xam ne xaalis biñ ciy am doyul, bëriwul, xale yi dañoo dem ci alentour école bi. Xale yi laa wax diggante sixième la journal bi wax nañu ne ba terminal. Bu ñu demee ci alentour école bi, borom cantine ya fa ne ñu leen di jaay seen bopp. Dem ci camionneur yi andi sable yi, borom camion yi di leen jaay seen bopp. Dem ci taximaan yi nekk alentour école ba di leen jaay seen bopp. Dem ci tailleur yi di leen jaay seen bopp. Xale yi nag def nañ ko def ba 20 xale yoo xam ne ñu ngi ci lycée ba wan nañ lor. Ñenn ñi accouché nañ, ñeneen ñi accouché guñu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ñu demee nag ba réew mi toll ci ay xale am fitu ci l'école ba ñu leen santee jàng, xale yu nekk sixième ban âge la ñu am?
13 ans, 14.
Di jaay seen bopp ci biir école bi, jaay. Jaay yaay, waxuma la, man waxuma sax farantu entre élèves, parce que grave na, mais c'est moins grave que lii, maanaam joxe ñu jox la xaalis ci xale yu juddoogul yaay.
Xam nga Mantoulaye, sujet bu délicat nga indi tey, parce que képp ku yaay rek Journal bi interpellé na la. Képp ku yaay ak foo mën a nekk. Da ngay dem ba ci yàgg da nga naan sur quel pied danser, lu may wax ak fan laay tàmbalee. Lépp mu ñëw ci éducation, parce que am na ci yaay yoo xam ne ñi ngi jéem seen kem kàttan ci biir kër gi.
Dëgg la.
Ñi ngi jéem a yar seen doom kem kàttan. Jàppale ko ci sixième daal de CI ba nga egg ci certificat ak bourse muy CM2, nga am entrée en sixième ak COP, dem egg sixième, defe ne eggal nga. Looloo sànq xale yu bari. Bu ñu duggee sixième, bu ñu duggee collège rek, pour ñoom ay mag lañu. Mais problème bi du loolu, mooy problème bi dafa am ay ñaari graine, ñetti doom yu fay ne yoo xam ne ñooy tas école bi, ñoo leen di yàq.
Àndandoo yaay.
Ñoo leen di yàq. Boo gisee ñuy wax ne àndandoo dafa yëbb ci nit. Àndandoo mantu dafa garaaw. Da nga war a def choix sa doom ñan lay àndal.
Am na yaay xale yoo xam ne, nga baal ma rek, école privée koñ yooyu yëpp jeexal nañ leen. Te fu ñu dem yàq fa ay xale demaat feneen.
Ci auteur am wala ñu jige ko bokk ci ñi nga xamante ne ay xaritam lañu. Ba tax dañ koy nangul loo xamante ne dañ koy nangul loo xamante ne seen yaay, seen papa sax duñu leen ko nangul.
Am ñoo xam ne day naan seen fit.
Kon yooyu dafa am solo. Dafa am solo, dafa am yoo xam ne que da nga koy roy ci nit. Moo tax topp ci sa doom ci éducation di ko topp mantulaay dafa am solo. Da ngay topp ba mu nekk mag, ba am plus de 25 ans, ba am bac plus, nga di ko topp. Parce que bari na koo xam ne université la yàqoo.
Waaw.
Parce que foofu gisul yaay, gisul papa, gisul guddi na gisul tëj buntu bi, mu gis ko pinam buy ànd ak fii benn waay, bu ñëwee dem bàyyi ko 2000 wala 25 000, bu ëllëgee moom tam mu ne naa def loolu.
Dëgg la, moom kese.
Am na ñoo xam ne université lañu yàqoo. Mais kon fu nit di buccee, munoo lu dul yar ci biir kër gi, topp éducation, def les bonnes manières, jàngal ko doomu nit ki yu naka lay mel, wax li nga war a wax. Mais su génnee ci biti bari na lu muy def loo xam su ñëwee doo ko xam. Mais nag am na loo xam ne xale bu koy def su ko ndeyam seetloo dana ko xam. Mantulaay xale bu jigéen bu xamul dara bokkul ak xale bu xam dara.
Ah, baax na.
Ca xool maag ca doxin wa sax du benn.
Waaye yaay, dañuy seetlu suñu doom yi xam ne dëgg-dëgg kii soppeeku na, ñu naan day màgg.
Waa mais day màgg boobu, xam nga loolu naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Waaw, baax na.
Xam nga moom jaaxaande tur ndox sa bopp rek nga koy def.
Baax na.
Di dangay accepter la réalité. La aw bala sekk waxoon rek, ma koy nuyu au passage, ne doom oto la nday may mécanicien fu mu paane xam na ko. Mënoo ju doom bu jigéen di ko xool muy raam ba màgg ba am certificat bu dem secondaire, nga xool ko mu am changement te doo ko xam. Boo ci gëmee sa bët nag, kooku beneen affaire la.
Dëgg la.
Kooku moom kenn mënu ci dara. Su fekkente ni aussi da nga naan dafa màgg di bañ a dàq soupçon pour ñu bara prêter attention, parce que am na ñoo xam ne seen jëkkër mooy seen premier wujj. Bu ko sa papa xam de, man de li ma xam xam naa nangam ak nangam. Pourquoi du ko xam? Parce que papa bu xamee taal kër gi, wax li mu war a wax ñëpp dégg ko, parce que xale da nga koy jébaane.
Waaw, sama benn xarit Anta Fonde loolu lay wax.
Laay da nga leen di jébaane, taayal leen ñëpp dégg ko, mais doo ko nëbbal.
Nee na doom boo ko bëggee mu yaru danga koy weer.
Mais loo wax nga naan bëgguma kii xam ko sa tante ji ci kër gi, sa doomu bàyyi jee nangam nangam. Te nawle bi mooy mu fexe baax.
Waaw, moom boo amul nawle nag.
Mais nawle ku ne yaay wute sa bopp nawle.
Mais moom bu ko amul.
Nawle bi jiitu mooy sa ndey ak sa baay.
Wallaay
Fexe ba yaay du la wax la na xare, baay du la wax la na xare. Te am na xale yu am personnalité boobu ñoo xam ne boo leen rappelé à l'ordre benn dootul ñaarati. Ça dépend ci caractère bi muy am. Mais mantu fan la nit di mucc? Da ngay dem ba da nga naan est-ce que nii jar na sax na ma Yàlla baal, tuub naa ko jënd bu yoon nit di am doom. Parce que ku am doom léegi ne la watoo. Yal nañu Yàlla dolli sutura.
ndeysaan.
Ne la watoo.
Mais ku am doom ne la watuloo.
Wallahi yaay.
Loolu même ku amul doom sax te am famille, muy sa doomu rakk wala sa doomu mag, ne la watuloo, parce que loo xam ne bu la weetee xala mënoo cee mucc.
Bu nee doomu maman Ndaak, il faut ñu maman Ndaak mi nekk ak Mantulaay.
Waaw.
Foog nga laaj.
Waaw.
Bu lawee dinay teex. Kon fan la nit di wéree, fan la bët di wéree, fu ñu jëm ak éducation bi am ci réew mi? Lu jaral lu garaaw ngi ni loo xam ni mi ngi dem te day gën a sori. Ci école la ñuy jànge tux, ci école la ñuy jànge naan, ci école la ñuy jànge am permanence intercalée. Dem sa kër far tëdd te jigéen bu sol zipp courte mel ni nga war a mel, dem toog ci néegu góor la fa dal, yaa ko teg sa bopp.
Yaay, bàyyi loolu. Yaay nag fi mu toll nii andi, yaay nag fi mu toll nii andi ci nga débat ak man. Man daal, man sama yaay, man bu waxee lii rek maa moom bëgguma xëccoo ak moom. Mais dama ne la jigéen bu ñëwee salal def fa yaramu neen sax bul ko laal.
Tànk bu toogul dëgg dara.
Waaw, dañoo war a toog Waaw, dañoo war a toog.
nag. Léegi xale yi dooy procureur. Waaye nag
Waaye nag même buñ demee, am na ñoo xam ne ñoo ës, mënoo leen téye ba toog.
Bu sooy, waaye jigéen du bu sooy. Ba nga amee permanence, xale yi jàngatuñu togg.
Yaay, démb romb nga ci géej gi côté Jàmmalaay unité 15 noonu.
Waaw, loolu xanaa
Man lu xewoon démb laa xamul. Man de bu dul composition dama jaaxal. Xale yi bu dee seen examen EPS yooyu nuñ koy wooyee, examen physique bi ñuy def, nu mu tudd?
Épreuve physique.
Épreuve physique yi bu ñu koy def, nga xam ni tey dañ koy def. Ndax suñu paree ci épreuve yi, ñoom ñëpp dañuy bàbbeeku dem géej. Te épreuve yu bakki fan yële la woon, xaw ma nag yu BFEM yi démb la woon, xaw ma. Waaye démb li ma gis ci doomu xale yu sol ay blouse ak i tenue ci géeju unité 15 jàpp Jàmmalaay bii, sakkan na. Xaw ma nag démb composition la, xaw ma lu xew. Mais bari nañ de.
Bari yooyu fu fa jëm.
Ah non, ñoom bu ñu paree dañuy bàbbeeku dem géej.
Tàngaay bi bu tàmbalee, ña deful woon ak ña tëj ñëpp dañuy xëy tàggoo. Am na élèves tëj yoo xam ni seen parents xamuñu tëj leen, suba gunu xëy dem école.
Fan lañ jëm?
Yaay nag maa ngi ñëw ci yow, Passeman, nga baal ma, sama yaay maa ngi ñëw ak moom léegi ci kanam. Ci façon xale yi nga xam ne da nga leen di jur ñu ne seen kër, ci ku ne boo ko juree façon bi ngay orienté ba mu ñëw sa loxo. Mën nga jur mu dëgër bopp, mën nga jur mu ës, mën nga jur mu am fit, mën nga jur mu ragal. Mais façon doom yooyu boo ci amee, façon ba ngay yaree ba ku ci nekk ñëwaat ci sa loxo na nga ko bëggee, dinañ ci ñëw. Parce que barke doon wax sama benn yaay bu ne RTS, maa ngi koy nuyu, tata Maguette au passage, mu ne ma yaayam daf ko dox ni ko juróomi façon doom mu am, boo ca am rek yow yaay fexe indi ko ba mu mel na nga bëgg. Dinañ ci ñëwaat léegi ak yow, Pa Ousmane, ñu ñëw ak yow ci thème bi.
Waaw, ku ne jar naa jaaxle ndax fu ñu jëm jar naa laaj. Ndax xale yi nekk ci lycée te àgguñu université, bu ñu àggee université fan lañu war a yegg ci xeetu yi ñuy def ñaawteef. Mooy benn jour damaa jox université, gis mbooloo mi bëri gi mu bëri. Man ay waxambaane kese yu góor ak waxambaane yu jigéen bokk fii di fanaan ak a tëdd te kenn yilifu leen, ay waajur newuñ fi. Fii lu jar a bàyyi xel la. Moo tax saa bu problème am, bu manifestation amee Dakar, université moo njëkk a yëngu. Moo njëkk a yëngu. Mais lépp nag dañoo delloowul mbaatuma ca ndaala. Am na benn prof da nga daan def saa bu amee, bu commencé jàngale, dem leen njëkk a jàngal mooy kun kaati man bu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Dem leen di jàngal ca muñ gi ñu war a muñ, ndax ki sàkku xaalis warul am alal. Kun kaati man Cheikh Ahmadou Bamba ba nga ko cay wax, kuy sàkku xaalis warta am alal. Mais xale bi jàngi ji toll ci njàng, yor iPhone boo xam ne la muy jar ma ngi jar 300 000. Kooku noonu wax dëgg Yàlla fa mu teg ba du yoon. Portable bi mu yor sax profam du ko yor.
Du ko yor.
Kon kooku jëm fan la jëm? Kii sàkku xam-xam te mënta muñ. Kii sàkku xam-xam nangu ta dox jàngi ji. Boo demee fii ci dëkk yi, côté gin gi ne wala ci ginnaaw, da ngay gis kuy dox 2 kilomètres dem jàngi ji. Mais day tax li muy jàng, xanaa xamoon ne kii sàkku xam-xam du ci daj coono, day tax mu gaaw a mokkal. Ndax doful bay jàngee sixième di ko defaat. Mais ku léppam sotti dana def sixième trois fois, ndax dana moom dara tax day jàng nii pour taxawaalu ji rek. Mais kii daj coono di jàng pour mu réussir day jàpp ndal lool.
Dëgg la.
Moo tax boo xoolee ministre yi ci nguur gi, kenn ku sa baay wala sa ndey amoon teraanga amu ci. Waaw, boo ko commencé ci président tey waajuram, macha Allah, commencé ko ci keneen ak keneen, kenn la ci sa waajur nekkutoon sax fonctionnaire far kon.